Ñi nga xam ne mënuñu accès ci moom bokkul de. Macky Sall, Abdoulaye Wade moo ko daan alimenter fonds politique. Ci dage présidence moo ko daan alimenter. Bokkul ba léegi de. Waaw, Souleymane Aly Ngouille Ndiaye dafa ne premier ministre bi njëkk am fonds politique lu toll nii. Léegi lan la ñu Ousmane Sonko wala leeral mooy dage palais moo ko doon jox ci Bassirou Diomaye Faye, wala Bassirou Diomaye Faye moo ko, wala moom da doon am chèque trésor. Mais lu toll nii premier ministre musu ko am. Non, na leer. Mais ñoom dañuy manipuler, dafa leer de. Idrissa Seck dafa ni dafa amoon accès ci fonds politique Ablaye Wade. Souleymane Ndéné Ndiaye, Ablaye Wade moo ko doon alimenté via Biram Thiam. DAGE de la présidence, ci fonds yi Ablaye Wade am ci la leen doon jox pour ñuy def action. Mais kii dafa yoroon fonds am, yor DAGE am. Toog na mu ne sama DAGE ngi nii toog. Moom moo ko wax Assemblée nationale, mu ne sama DAGE ngi nii toog, lépp lu mu daan def dana am traçabilité. Nañ wax boo xam moom 1 milliard c'est ça, donc sa fonds fële la jóge, nu mu tuddee, trésor la jóge wala dara. L'essentiel, lu toll nii premier ministre du Sénégal mosu ko am ci Sénégal. Moom loolu la war a leeral. Un koo xam ne yow nee nga doo laal sa salaire 4 millions 200. Nee nga laaloo ko. Nee nga da nga koy dajal ba mat 100 millions nga jox ko say boy. Yow nga dem Khombole maye 15 millions liquide. Gis ngeen ko. 15 millions liquide la maye Khombole.
Kii?
Ousmane Sonko, bi muy yónni son chef de cabinet. Ah, ñëpp seetaan nañ ko. Bi ñuy def 100 ans Khombole. Mu dem ne leen 15 millions liquide, vidéo baa ngi fi, ñëpp am nañ ko. Mu ne leen am Ousmane Sonko moo leen ko may. Dem Touba ci kanam may fa 1 million. Koo xam ne nee nga amoo salaire, fooy dundee? Yow koo xam ne nee nga 2016 ba lay liggéey, yow dañu laa dàq. Léegi looy dundee? Non, il faut poser cette question.
Oui, c'est légitime aussi.
Ah.
Nañ taxaw assemblée tuuti ci député yi. Gis nga cette rumeur buy génn, daanaka ñu ni woy près de 50 députés ont quitté Pastef pour rejoindre Diomaye, pour le soutenir dans son, bon, ci ay ambition, tout ça. Mais dem gis nga Maïmouna Bousso sur à travers nos confrères de Seneweb, nee na carrément c'est des rumeurs yoo xam ne c'est totalement amul dara ci nekk dëgg. Nee na ceux qui étaient avec Sonko sont toujours fidèles à Sonko.
Waxul dëgg, c'est pas vrai.
C'est pas vrai.
Maa ko njëkk a wax.
Lan ngay étayer sa propos?
Maa ko njëkk a wax ci benn plateau.
Lan ngay étayer sa propos?
Moom maa ngi ci ñëw.
Allez-y.
Li ma lay njëkk a wax ne yéen Sénégalais yi, dem leen xool député yi wax yi défendre Ousmane Sonko, di ànd ak Ousmane Sonko, ce sont les mêmes. Sur 130 députés de Pastef, 50 à 60 rek ngay gis. Sénégalais xam Maïmouna Bousso ngay gis, Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Thioro Mbacké, Guy Marius Sagna, Mayaba Mbaye, ce sont les mêmes personnes ngay gis. Ana ñeneen ñi? Sur 130 députés, yow 50 à 60 rek ngay gis ñooy ànd ak Ousmane Sonko, ñooy wër ci plateau yi. Ana ñeneen ñi? Barki dem la xaw ma dem lan moo xew Assemblée nationale, 47 députés de Pastef ñëwuñu. Amadou Ba génn naan day justifié. Xoolal di am lu muy wax. 47 députés de Pastef ñoom, man dama lay jox exemple. Xam nga maa ngi dégg sama rakk naan Arona Niang, naan moom xam na ci sept yoo xam ne dem nañ. Dama koy dolli benn mbir. Fii ci Sénégal set. Ñun fi ñu dëkk, du ma tudd tur. Ñun Pikine lañ dëkk. Pastef a cinq députés. Nañ dem xool ñoom seen biir ban député moo ñëwatu réunion, ban député moo jaayul carte, ban député moo assisté wul seen dara depuis un bout de temps. Nañ dem xooli kan la. Ñoom xam nañ ko ñoom seen biir, du ma leen ko tuddal.
Nga ne d'accord, am na député yu dem non.
Y a 52 députés yoo xam ne ñoo xam ne tourné nañ doo Ousmane Sonko. Mais dafa am loo xam ne il faut Sénégalais yi xam ko. Liñ bëgg nañ génn, nañ génn. Non, mënuñu génn di wax parce que ak avec cette loi là, député bu génn sa groupe pas, député bu génn ci parti dem ci parti Diomaye dafa créé parti. Tu perds de facto ton mandat de député. Dëgg la loolu dëgg? Waaw, léegi nag dañuy xaar Diomaye day tas, boo waree tas, avant muy tas gars yi génn dem, tu perds son mandat de député. Mais pourquoi ñuy perdre seen mandat de député? Li ma jàpp ne député yi ci lañ nekk mooy bu ñuy def loo xam ne dañuy xeex Diomaye, ñu toog fële comme ni ñu def barki dem. Bu ñuy def loo xam ne ñor na Sénégal, ñu dem. Mais doo leen gis ci plateau ñu naan Sonko. Boo demee seen page, ñi ma ci xam ñëpp, demal seen page bi suuf nga wàcc, doo ci gis ku ne Ousmane Sonko lii. Ñoom ñëpp ñu ngi toog di déglu, bis bu rafet la ñuy xaar. Consigne Diomaye la ñuy xaar.
D'accord. Alors waxtu mi ñu bëgg a xooj daanaka mbaala ak la toute dernière question. Mamadou Gueye, maire de Thiaroye Kaw, ab diir ba baag léegi tee leen ko ci kaso bi. Seen diwaan bi foofu gis naa yéen koy jàppale ay marche, tout ça, on a initié ngeen ko, mais ba tey dara. Fan ngeen ci toll ak lan ngeen di sàkku tey jëm ci Mamadou Gueye?
Waaw, xam nga dossier Modou Gueye dafa xaw a doy waar. Benn dossier boo xamante ni bon, biñ ko moom bi muy ñëw fekk na mooy tribunal grande instance Pikine Guédiawaye, mooy suuf soos. Bi muy ñëw fekk na ñu tabax infrastructure ba pare, fekk na ñu de non, dañ ko déclassifier ba pare. Macky Sall boobu jamono bi ñu koy déclassifier, Mame Boye Diao mooy directeur domaine, Ismaïla Madior Fall moo yor justice, Cheikh Gueye moo doon gagné marché yi. Fekk fa Modou Gueye de. Modou Gueye 9 mois xaw ma 10 mois la def domaine. Léegi yow loolu yëpp fekku la fa, Dossier bi, ñu ne dossier am na, d'accord, justice war a kii. Mame Boye Diao nga takkal ko bracelet électronique. Actuellement tekki nañ bracelet bi. Ismaïla Madior Fall tekki nañ bracelet. Xëy na dañ ko kii woon ci beneen affaire de corruption. Cheikh Gueye, xaw ma ci lu mu ne actuellement. Nga jël Modou Gueye dóor mandat de dépôt, mais loolu xel mën na ko nangu ci benn dossier boo xam ne ñun quatre la, trois yëpp nga bàyyi la, ki fa mujjee ñëw nga takk nga dóor mandat de dépôt. Loolu lan la? Mais loolu kenn xamul lan la. Am nañ ci yaakaar nag, parce que avec la venue du nouveau ministre, gis naa taxawaay bu rafet bu mu am justice. Maodo Malick Mbaye, un an nga tëj ko ci kaso bi.
Bàyyi nañ ko.
Xaadim Ba.
Xaadim Ba.
Gëm naa ne daal lépp lu fi ñaaw tef lu Ousmane Sonko defoon, gëm naa ne ñii dinañ ko régler.
Pourquoi vous dites Ousmane Sonko alors que vous avez un président de la République?
Ousmane Sonko moo doon président.
Comment ça?
Non, mais Diomaye da ko bàyyoon mi def lu ko neex.
Mais ça, c'est pas manquer un peu de respect au président de la
Non, mais Diomaye, non, mais xam nañ, non, du manquer de respect. Diomaye moo bàyyoon Ousmane Sonko mu nekk li def lu ko neex ci dëkk bi. Ousmane Sonko, ñi mu waxoon dama leen tëj yëpp, tëj na leen. Lat Diop moo taxaw Guédiawaye devant moi, mu ne ko su ma faloo nga dugg ci kaso bi. Farba Ngom moo taxaw ne ko sa dernière élection ngi nii. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen, Mansour Faye. Seen problème. Problème ak Modou Gueye, ñëpp xam nañ ko. Ñun ñu nekkoon Pastef, ñëpp xam nañ ko. Est-ce que mais ñooñu ñëpp tëj na leen ci kaso bi? Mais mi ngi nii tey ay booyam la ñuy tëj.
Yéen a ngi marche, ma dégg naa benn marche pour Mamadou Gueye, ça tient toujours.
Waaw, dañ ko marche bi dañ ko jàppoon le mercredi bi passé. Mais dañ ko renvoyé ba le 19. Am na yoo xam ne xëy na mënuñu ko wax ci plateau. Bon, dañ ko renvoyé pour le 19 pour ay raisons yoo xam ne mënuñu ko wax nii daal. Mais di wax ne daal nañ libéré Mamadou Gueye quoi. Parce que Mamadou Gueye yàgg na ci kaso bi trop. Vraiment nañ ko libéré. Un maire yor un garantie de représentativité, am ay mbooloo, koo xam ne da nga nekk Europe faju ba wér, jël avion ñëw. Modou Gueye bi muy jël avion di ñibbi, bi muy ñëw, ñi naan ko boo ñëwee jàpp la, mu ne bu yeboon jàpp ma, damay ñibbi sama réew. Mu ñëw ñu tëj ko ci kaso bi.
D'accord, jërëjëf doyen Alioune, te waxtu bi moo jeex malheureusement xaju fi. Am naa nag am benn possibilité ñu gën a yaatal. Sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo mbokk.
Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm nag sama benn xarit bu dëkk Kaolack, di candidat à la mairie de Kaolack. Di leen wax Kaolack nag, nga baal ma rek, nañ xool choix yi. Xam nga ne Fadilou Keita, ku ko jox Kaolack mu yàq ko, koo xam ne mënul diriger CDC. Di leen wax ne ngeen bàyyi xel ci candidat yu xale yi. J'ai un ami boo xam ne ñoo bokk am nekk Mour Gueye di xaritam, muy Samba Ndiaye. Bon, je pense que c'est le meilleur choix pour la Kaolack, parce que pour waa Kaolack, parce que vraiment mi ngi taxaw waa Kaolack yëpp. Waaw, xool leen bu baax fi ngeen koo xam ne jege na population bi, di jàppale femmes yi, accessible, dëkk biir Kaolack. Fadilou Keita fan la dëkk? Ndakaar la dëkk. Sëñ bu fu mu dëkk, xaw ma sax fu mu dëkk, sëñ bu sax jàmbaar. Mais dama ne nañ ko jàppale, jox ko mairie Kaolack, muy Samba Ndiaye.
Jërëjëf.
Waaw.
Alioune, sant la, gërëm la.
Maa lay sant bu baax.
Mbokk internet Sénégal 7, jërëjëf tuuti nekkoon ci réseau bi. Di leen jox xam naa dégg daje bu neexee borom bi beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.